Ginnaaw ba nga liggéeyee sunu borom ba noppi, yaa ngay liggéeyal wajur yi. Kon noo ngi ñaan képp koo xam ne nii def na ci dara, ñu ñaan sunu borom fulal la ko, fay la ko, làqal la ko fu yàq yegul ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon xam naa wax wi, waxtu wi moom dem na, kon dañuy gàttal foofu rek. Ñaan ni ñu ko tàmbalee, nga xam ne bi ñuy tari dañoo waxoon ne ñeent ñi mokkal ñooy tari, waaye am ñoo xam ne nii dañ doon laaj ndax sama doom dana tari, ku ne naan ndax sama doom dana tari. Ginnaaw ba moo tax ñu seetaat lim bii nga xam ne ñoo ci tari te bokk ñi mokkal, waaye dañoo naroon rek ñeent ñi mokkal tari. Ñi ci des am na ñoo xam ne nii fas nañ yéene feeg déwén ñëwet danañ mokkal, buñ ca àggee fas nañ yéene defaat nii insha allahu bu ci Yàlla àndee. Ñoo ngi ñaan daal sunu borom képp ku fi teew mu fay la ci barkeb alxuraan, defal la fan wu gudd wa ànd ko wér, defal la fajug aajo zahiratan wa baatina, barke Sëriñ Tuubaa. Kon Seexuna Mbay, ñëwal nga sat jàng tuuti ginnaaw bu ñu santee waa Xaliya Daaru Xudoos bii nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, li ko tàmbalee ci sëñ Abdou Samad ak ñoom sëñ Basiiru, ñoom sëñ Mor Dramé, sëñ Moustapha Fall, sëñ Moustapha Sëy, sëñ Moustapha Sille, sëñ Mor Diané, ñëpp rek, ñëpp rek, ñëpp bawuma kenn. Ndax ba yëf yi tàmbalee ba fi mu toll nii ñi nga ci jàpp ànd koog ñun ak sëñ Modou Diop mii nga xam ne ñoo doon téel kon yi ak sëñ Baara Ñang. Seen cant daal man aw ma ko, waaye nag yëf yi ñoo ko bokk, ndax tool bi benn la. Ñoo ngi ñaan sunu borom fay leen ngën ci fay, te it ñoom it ñu defal leen bu déwénee ñoom it ñu am résultat yu gën yi ñu génne ren, ndax kenn ku nekk génne na ay résultat. Kon noo ngi ñaan sunu borom yokk ñoo defal ndam ci liggéey bi, ndax lii ndam la. Ginnaaw ndam la nag, kon dañuy wax yokk ñoo defal ndam. Yàlla ñu yokk a defal ndam ci barke Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu defalee ndam ci xale yi ba noppi, mu sàmm leen, def leen ay mag yoo xam ne nii ñuy taxawu diine lay doon, doon ay taalibe Serigne Touba nag. Loolu ñoo ngi leen koy ñaanal. Kon Yàlla leen ko sunu borom defal. Bu ko defee xale yi jigéen ñi, ginnaaw bu loolu jàllee, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax lii ñu def day Yàlla xam na ne bi ma ko Seex naa waxee yëguma ko woon. Moo tax ma ne ko ah, man de waxuñu ma ko woon. Kon maa ngi leen ci sant bu baax a baax, ñaan sunu borom def leen ay mag. Bu ñu doonee ay mag it, mu def leen ay borom alxuraan, ay borom alxuraan, defal leen it ay borom kër yoo xam ne nii yu am wërsëg lay doon te nangu leen koo jox, te saxal leen ñëwet ci diine ci barke Serigne Touba. Di sant it sëñ Seex mii nga xam ne sama mag la, waaye moo fi sama waajur, ndax yoon wa sama baay awoon rek ca la aw. Noo ngi koy sant bu baax a baax te di leen ko seereel, moo ñam fa nekkal ñëpp, sëñ Maodo, sëñ Samso, sëñ Mamor, ñëpp sant nañ leen ba ci jigéen ñi, bàyyiwuma kenn, ndax amu ci kenn koo xam ne kii nekkul ci la nga xam ne nii moom la ko sama baay tegoon. Te it nit ñi uufee noonu la sunu wajur uufee woon. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant si Ablaye Kare moom itam ci taxaw bi, organisation bi, di sant borom rajo bi, di sant ñëpp ñëpp, képp ku fi teew daal na nga xam ne fàtte wuñ la. Sant jigéen ñi bu baax a baax, ndax ñoom it kenn ëpp leen positif, lépp loo xam ne ni yëngal nañ ko jigéen ñi ñoo ci ëpp positif. Ñoo ngi ñaan ñoom it suñu borom defal leen ndam ci lépp loo xam ne nii rek ña nga ciy yëngu. Seen njaboot suñu borom wattul leen ko, teg leen ci siraatal mustaqim ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ginnaaw bu loolu jàllee, maa ngi sant ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi, di dongo yi nga xam ne ñoo jóge ci daara ji, ñoo fi jaaroon, tàmbalee ko ci kii ñuy wax Cheikh Mbacke Ndiaye ak ñoom Moussa ak ñoom Basirou Mbaye ak ay Aas ak ñoom ñépp, ba ci ñi nga xam ne sax dañoo sori te jotuñoo ñëw, waaye yëg nañ seen itte woo bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi leen di beral ak cant ñoom ñëpp bu wér, Ku ne xam na li ñu fi def, ndax baas yi bi ñu ko taxawalee ba noppi, lépp loo xam ne ni moo fi nekk ci biir, ñoom ñoo ko doon defar, muy banc yeeg photo yeeg lépp rek ci seen loxo la nekkoon. Kon biñ noppee itam ñoo ci taxaw ba lépp dellu, lu ci ne dellu fa mu war a dem. Kon ñu ngi leen di yëgal ne leen sant nañ leen bu baax a baax a baax, te noo ngi leen ñaanal fu ñu toll it sunu boroom yokku leen, dafa leen wërsëg wu yaatu, ñu mën cee liggéeyal Sëriñ Tuuba, te sunu borom nangul leen ko, nangu leen seen jaamu Yàlla, te it nag sàmm leen, sàmm leen seen njaboot. Bu ko defee sama waa kër bopp ñi itam maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, muy Fan Njaay mi ak Maram, ndax ñoom it jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax. Waxuma la ci mbirum conférence bi, waaye kër gi niñ ci jàppee ci dongo yi, ci toppatoo bi, dafa mel ni daal ñoom ñoo ma ci ëpp sax ak toppatoo. Kon ñoom nag danaa ci jotali seen ngërëm bu baax ci loolu. Ñaanit sunu borom fay leen ci barkeb alxuraan, barkeb Sëriñ Saliou, barkeb Sëriñ Tuubaa, defal leen njaboot gu barkeel te ñu fekkee njariñ la. Defal ko it mboolem jullit ñi, waa koñ bi ñëpp sant naa leen bu baax a baax, bàyyiwuma kenn, ñëpp ñëpp daal laa sant, ku ma tudd ak ku ma tudd. Am na ci ñoo xam ne it ñi ngi liggéey bu baax a baax ci daara ji, di def loo xam ne nii dañuy bañ kenn ko tudd seen tur, ndax lu ne ñi ngi ko fiy joxe ak di ko fi def. Waaye kon ñu xam ne ñoom itam fàttewuñ leen, te ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan sunu borom yokku leen, aar leen, muccal leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulillah, nu sant Yàlla, Yàlla andu baay daal ba xam ma illa. Baay Seex Awa Balla, Baay Seex Mori Awa Balla, illa. Alhamdulillah, ca kaw sant baay daal. Alhamdulillah, nu sant Yàlla, Yàlla andu baay daal ba xam ma illa. Baay Seex Awa Balla, Baay Seex Mori Awa Balla, illa. Alhamdulillah.